Touba tàmbale wane boppam ci géewu politique bu Sénégal. Jàmbaar ji def cee def liggéey bu am solo, rawatina ci diiwaanu Mbàkke, di agglomération bi gën a màgg ci département yi gannaaw bu Ndakaar.
Yéen a ci joxe seen bakkan pour projet bi taxaw.
Honorable député Serigne Cheikh Thioro Mbacké ñëw ngir dëggal taxawaayam ci wàllu politique, ndaxte burliwul benn étape, di ko topp tànk ak tànk, di ko liggéey ba mu ñor, ba askanu Touba ak Mbacké gi yépp dal di ci gis seen bopp. Muy résultat yu xéewale yu mu amoon, tàmbalee ko ci élection législative yu atum 2022 ci liste bu mu bokkoon, ak taxawaayam bu am solo bu ko jural lu toll ci 109 358 voix ci département de Mbacké, waaye mu yóbbu ko ba ci 172 053 électeurs yu ànd ak Pastef ci diggante 2 at yi ci tegu, ci jamono ju metti woon lool ci parti bii di parti Pastef, ci jàmmarloo gu mu doon amal ak nguur gi fi nekkoon dem. Ndaxte ci fàttaliku ci la ñu gàttanaloon le 10 février 2024 meeting bu rëy bu mu bëggoon amal ca Mbàkke. Yemuñ ci loolu, ñu tëye ko ci ay anam yu dëppwul ak yoon. Ndege jëmm Ousmane Sonko, borom Pastef, waaye mu ànd ak ngëm te xam ne yàgg-yàgg dëggay mujj, ndaxte dëgg la sunu borom bi bëgg, dëgg la santaane. Muy woon jamono résistance yu tar yu Serigne Cheikh Thioro Mbacké doon dund, waaye keek gëm Sëriñ Tuuba waay.
Bu fekkente ni Macky Sall moom dëkk bi dina leer. Jàpp naa ne Touba nañ mas a libéré Sénégal. Suba Touba dinañ libéré Sénégal, ndax Ousmane Sonko dina fi ñëw. Képp koo xam ne jàmmaarloo na ñun, dinañ ko def ab néew. Waa APR di jéem a dévier waa Pastef, dinañ xam ne ñu Sall def nañ ko personne non grata fii ci département Mbacké. Buñ gis nañ xam ne ñoom la, ndax duñ nangu suñu leader politique ko président Ousmane Sonko waxoon. Am nañu kër fii ci département bi. Jàmm nu dina may jàmm. Beneen bi ci toppaate, waa Dakar lay interpellé. Bu fekkente ni mënuñoo jël sécurité Ousmane Sonko en charge, nañ ñu ko wax. Ñun waa département Mbacké duñ nangu président Ousmane Sonko ñu convoqué ko, ñuy barricade këram. Loolu dootuñu ko nangooti. Bu fekkee ni ñoom mënuñ koo jël sécurité, ñun waa Touba dinañ jóge Touba dem sécurité Ousmane Sonko. À partir de maintenant, Ousmane Sonko ñu ngi ko xaar ci département Mbacké. Bu ñëwee dinañ ko teeru, lépp lu mu fi waroon am dina ko fi am. Meeting bi annulé wuñ ko. Ñoom nag ñoom am seen force de l'ordre, bu leen neexee ñuy rassembler yëpp jël ko, mais Ousmane Sonko suba dina ñëw ci département bi, dinañ ko teeru tatagal. Lépp luñ ci fekk ñun dinañ ko assumer comme seen responsabilité. Présenté wu, dama ne présenté wu ma, joxuma sama tur, ndax ni ngeen jàppee tegewul ci yoon. Ñun liñ amoon yéene mooy meeting. Meeting bi changé wuñ ci dara, dara lañ ci changé wul. Bu soobee Yàlla, suba Ousmane Sonko dina ñëw ci département bi. Visite yi mu war a def dina ko def, dina dem ca boulevard Ndoyeen, nemmee ko ay militants ak sympathisants. Képp koo xamante amoon nga yéene ñëw, bul ci changé dara. Incha Allah, liñ jàppoon ba léegi moom lañ jàpp. Kàddu yi may dénk préfet bi, bi muy jàng Macky Sall fayalu ko, bi muy am xam-xam Macky Sall fayalu ko. Macky Sall dina fi jóge, mu continuer fi def. Nañ bañ a moytu nekk ay politiciens. Lii xew tey ji ci administration Yàlla, meeting bi it changé wuñ ci dara. Bu subaa bu jullee jumaa ba pare, dina ñëw ci boulevard Ndoyeen ba mu jàppoon def meeting ba, fa lay defee meeting ba. Kon maa ngi wax patriote yëpp, képp koo xam ne da ngaa jàppoon yoon pour ñëw, bul ko changé. Incha Allahu rabbi dinañ ko def, ndax lu waa terewuñu ko, ndax yoon li mu wax mooy na nga yëgle, te yëgle nañ depuis le 3. Kon amuñ benn droit bàyyi ba 24 heures def ci meeting bi, ñuy yebal ab police boo xamante ne moyen la pour muy interdit meeting bi. Loolu duñ ci ànd tey, duñ ci ànd ëllëg. Lépp loo xamante ne xew na, na xam ne préfet mooy responsable bi, ñun dinañ assumer suñuy responsabilité. Kon ginnaaw nit ñi sonn nañ, ndax fa jógee bëri na. Di sant waa département bi yëpp nag, ndax affaire bi amee ba léegi kenn noppaluwul. Di sant particulièrement waa Pastef département Mbacké, ndax mbir yi def nañ comme seen yëf bopp. Di wax rek ni affaire yi nii rek la, ndax mënuñoo nekk ci département majorité pare bëgg fee néew doole, ndax élection locale yi ñoo ko gagné, gagné législative yi 109 000 voix. Kon bu ñu APR bëggee yeb rek, ci ñun la. Kon li ma bëgg sax, à partir de maintenant ñu lancé Macky Sall personne non grata fii ci département Mbacké.
Waaye moom mii di honorable député Serigne Cheikh Thioro Mbacké, yarug daara gi nekk ci moom, bokkit ci njabootu Serigne Touba Xaadimu Rasuul, teg ci ànd ak pas-pas gu mat sëkk ci parti bi leaderam Ousmane Sonko jiite, di parti Pastef, moo ko may li mu am tey. Ba tax na ndaw yépp daw wut si ko, rawatina fii ci diwaanu Mbacké ak Touba. Noo ngi jëm ci élection législative. Ñi bëgg a toogal askan wi ci pencu ndawu réew mi, maanaam Assemblée nationale, ñooy laaj baatu askan wi. Waaye kii di Serigne Cheikh Thioro Mbacké ak ñi mu àndal ñoo ngi ci dox jéego yu ama am solo ngir bëgg di contrôler action gouvernement bi, doxalinam itam, ak bàyyi xel gi mu war a bàyyi xel Touba di dëkk bu sell, dëkku Xaadimu Rasuul, ngir ñu mun ko amal statut spécial.
Beneen bi ci toppaat, am na ko taxaw fii léegi wax ne Jolof dañ ko war a def région. Ma d'accord ci, ndax rempli na critères yëpp ñu tax mën koo def région. Mbuur am na ko ko wax, mais man damay réclamer Touba ñu def ko statut spécial. Man loolu lay réclamer.
Serigne Cheikh Thioro Mbacké tu lii rek moom mos a nekk xeexam ci Assemblée nationale. Wax na Waxati lu jëm ci wàllu assainissement ca Touba ak yàq gi ñu yàq alalu askan wi, di ko gëmloo ni yooyu yépp dañ ko dugal ci assainissement.
Ngeen ne def ngeen ko ci ay milliards, kon milliards yooyu war ngeen wax fan ngeen ko dugal. Ñu ñëw ci bassin Darou Rahman bi, bëgg nañoo xam ban cabinet ngeen jox étude bi ñu war koo defar, ndax mënuñoo gis bassin boo xam ne heure boo leen ko defaree mu yàqu, te bu yàqu day yàqaale ay toolu jàmbur yu bëri.
Serigne Cheikh Thioro Mbacké, kenn nattablewul ne jël na alalam, dooleem, xam-xamam, ñaqam du benn yoon ngir jàppale Touba ci wàllu assainissement, jaarale ko ci ay moto pompe yu mu jënd ngir dëkkuwaay bu set te sell, di bàyyi xel itam ñiy loru te néew doole lool.
Dañ koo booleeg nag bëgg ko, bëgg li ñuy def. Nga xam ne daray riyaa nekku ci, daray njistal nekku ci. Kon boo teewee suñu biir doon kilifa ci ñoom, dañ la koy seedeel, ndax wa ma saayina illaa bima alim na.
Ñu defal nii, ku jaaxle, ku jaaxle rek, boo demee soxla sa machine nga daal di vider sa ndox gratuit, fay ko ci dërëm. Jërëjëf Cheikh Thioro Mbacké.
Lépp lu jëm ci wàllu wérgu yaram, maanaam santé publique, lu yital honorable député Serigne Cheikh Thioro Mbacké la. Loolu askanu Touba ak li ko wër yépp xam nañ ci dara.
Ndax département Mbacké, ñetti communes yi nga xamante ni ñoo ci gën a rëy, boo jëlee Touba, Touba moom c'est spécial. Waxuma la hôpital niveau 3, mais hôpital niveau 4 sax war na faa mën a am. Kon jàpp naa ne Touba war nañoo gën a mën a renforcer capacité bi pour wàllu santé.
Soo demee ci kaw gi, ci dëkk bu mel ni Sadio, di ay dëkk yu seq département bu Mbacké, ñoom ñëpp gis nañ taxaw bii leen Serigne Cheikh Thioro Mbacké di taxaw, surtout lu jëm ci wàllu ndox ak yeneen.
Na ngeen fexe ba toog ak population Sadio bi, ndax ba léegi nii ñu ngi demande autorisation pour forage yooyu nekk Sadio, ñoom waa Sadio ñu mën ca branché pour am ndox. Depuis 3 mois ngi ni ñu ngi leen bind lettre pour ngeen tontu leen pour ñu am autorisation, ba léegi mënuñ ko am. Bëgg naa nu mu gën a gaawee boo mën a recevoir maire bi ak collectif boobu, nga recevoir leen bala ngeen a jëlee ci dëkkub jàmbur ndox di ko yóbbu ci ab dëkk, ngeen fexe ba saafara ndox moomu nga xamante ne moo nekk Sadio, ndax maru 40 ans ngeen fekk Sadio te réglé woo leen ko. Kon bala ngeen a réglé leen dëkkub jàmbur, ngeen réglé dëkk ba nga xam ne fa la ndox may jóge.
Bokk na ci xeex bu muy xeex moom honorable député, ak yelleefu doom aadama, rawatina doomu Sénégal, ba ci ñi caabi féete gannaaw di ay détenus politiques.
Bokk nag ci ñiy wax naan mayel Ousmane Sonko jàmm wala mayel ki jàmm, dama jàpp ne Ousmane Sonko Yàlla moo koy njëkk a jàmmal, Sénégal yi door koo jàmmal. Kon loolu du ma ci dellusiwaat. Li ma la waxoon ci commission laa lay waxaat. Président Ousmane Sonko moom dama bëgg nga noppalu ci ay mbiram te xam ne mënuloo ko dara, te incha Allahu rabbi moo leen di wut. Loolu moom ay garantie laa ci am. Beneen bi ci toppaat mooy ñëw ci kaawu Abdou Sylla, nga xamante ne frère de parti la, dëkk Touba. Tey jii ñu jàpp ko, tëj ko kaso. Ci lenn lañ ko jàppe, ci lenn lañ ko jàppe, tëj ko kaso, mooy ñàkk a wuuteeg yéen gis-gis. Ndax tey jii bu nangu woon li gone ya nekk Touba nangu, heure bi mi ngi ci sa cabinet el mi ngi ànd ak yow di def politique. Mais proposé ko xaalis mu bañ, nga jàpp ko, tëj ko kaso. Loolu moom maa ngi koy déplorer, di la ñaan nga bàyyi ko, ndax Abdou Sylla dafa amul njaboot, te jamono ji waxee njabootam ñu ngi dund souffrance bu mag a mag a mag a mag a mag. Kon Abdou Sylla na nga ko bàyyi, ndax xool ko ci sa place tey jii.
Serigne Cheikh Thioro Mbacké, Yàlla may na ko mu équipé ay poste de santé yu bari ci Touba, def ci ay lal, ay xeetu médicament yu nekk, ba ci ambulance. Taxaw boobu mu am ci askan wi moom Serigne Cheikh Thioro Mbacké, gëm nañ ne dafay law ba faw. Waa Touba Bago ak yeneen i district yi gërëm nañ ko te sant nañ ko itam.
Ko remercier ci acte bi mu def. Wax dëgg Yàlla, indi na fi don de matériel bu am solo, lu si demee ne ay matériel pour oxygénothérapie indi na ko fi, ay lal indi na ko fi, ay matériel pour aussi jigéen yi ñuy seet, ñi nga xam ne dañoo toll si diggante war ñu war leen toppatoo si mbirum visite, yooyu yëpp indi na ko fi. Lu si mel ni ay Doppler indi na fi tamit, yeneen jumtukaay yu bari yoo xam ne wax dëgg Yàlla mënuñu fee toog di ko lim.
Xamul li mu def, waaye sëñ bi comme suñu kilifa la, ñun duñu wax ne xamul li mu def, waaye xam na li mu def, parce que ambulance bi li mu mën a indi fii mënuñu sax mesurer ampleur bi, parce que ñun ñi fi nekkoon ay at xam nañ lan lañ fi jànkoonteel. Soo mësaan a am malade boo xam ne da nga ko war a référé, coono bu nekk nga doon daj.
Ci wàllu ndaw yi, loolu itam bokk na ci li ko gën a yitteel. Ba tax na bi ñuy lancé phase compétition sportive yi mu présidé woon, jël na alal ju bari bari def ci ngir bànneexu jeunesse su Touba, Mbacké ak li ko wër.
Amadou Kane, yaa ngi ñi nga àndal ñëpp, ñun waa Mbacké amuñ seen fay, dañ leen di jaajëfal. Ni ma la ko waxee woon bi nga ñëwee sama kër, dama na département Mbacké département football la, mais département sport la boo xamante dañoo bëgg culture. Boo ko fi indee doo ko rëcc, te jàpp naa ne léegi gis ci mobilisation di nekk ci biti moo ko ëpp fuuf. Kon loolu day wane ne seen choix juumoo leen ci, mais waa département Mbacké xam nañ li leen indil moo dinañ ko téye.
Étudiant wu département wu Mbacké yi nekk ci daara yu kawe yi jooyatuñu logement.
Jooyatuñu fourniture ndaxte Serigne Cheikh Thioro Mbacké fajal na leen seen soxla te taxawu na leen itam. Askanu Mbacké ak bu Touba ak li leen wër yépp amal nañ ngërëm honorable député ci taxawu bi ma leen taxawu. Yëkkati na parti Pastef fii ci gox bi, te bi muy door ay voix yu néew la amoon fii ci département bi. Moom honorable di coordonnateur Pastef Touba indi na ko nag ba ci plus de 180 000 voix, rawe lu bari parti bi fi nekkoon au pouvoir. Noone nag la fas yéene def ci législatif yi ñi jëm ngir jub, jubal ak jubbanti.